May ñi nga xamante ni jamono ji seen yaram dafa neexut. Waaw nekk doomu aadama, boo defee lu rafet, dañuy taxaw ne la jërëjëf, li nga def rafet na, parce que mënoon nga jël 4 millions jënd ko oto, wala nga jël 4 millions ubbi si boutique, wala jël 4 millions dem cakaay ko. Mais nga gis ay Sénégalais yu feebar ak xaalis du mu saxee si xol ak jamono ju métti gii, doo ministre, doo directeur, doo dara, nga yëkkati 4 millions nga maye. Jërëjëf King Saliou. Sénégalais nag bëgguñu nga sant ku baax. Bu doon da nga toogoon fii teg photo King Saliou ne lii mooy ay kooyu King Saliou, gars yi dañuy kontaan, dañuy partager, dañuy bég. Ah, mais fu ne ni gisoo ay trois partages laay gis. Ah, mais àdduna amul solo, mooy Sénégal gu ñu nekk gi rek. Lépp loo xamante ne lu baax la, dañ ko war a fësal. Lépp loo xam ne lu bon la, ñu wàññi di ko fësal. Mais sénégalais contraire bi la ñu def. Ñoom dañuy bëgg ñu fësal lu bon li, mais lu baax li bu ko kenn fësal. Boo ko defee ñu naan ay yow ngistal ngay def ak yow da ngaa maye pour wut buzz ak da ngaa maye pour wut tur ak. Waaye kenn xamul ban Sénégal la nit ñi nekk. Doomu aadama boo mayee nga fësal ko, c'est juste exemple pour d'autres personnes yi nga xam ne am nañu les moyens te war a maye te mayewuñu, ñu war a def ni ñooñu. Loolooy dëgg. Keroog Malick Naar moo ko njëkkee, jëkkëru Amina Poté, yëkkati 1 million daa di jox Jibril bi nga xam ne moo tawat doon liggéey TFM. Tey am na ñu gënoon a jege Jibril boobu, defuñu ko. Malick Naar daf ko def. Yéen ñi Sénégalais yi, yéen ñi di seetaan, yëkkati ngeen seen 5000, seen 2000, seen 3000 daa di joxe. Tey jii ñi nga xamante ni ñoo ko gënoon a jege, wax dëgg fa Yàlla, buñ ko defoon, waa jooju di Jibril nag, ay vidéo am du ñëw si TikTok bi ak ci YouTube bi ak ci Facebook bi. Gis nañu ay saa neex ak di génn di wax ak gis nañu Pape Cheikh Diallo tamit toog démb plateau naan eh waay, Jibril nit ku baax la. Ma ne ndeysaan, mooy li ma doon wax rek, bu dee woon it noonu la ñu doog di wax rek, ay nit ku baax la. Depuis ñaata at yéen a ngi déglu ay Pape Cheikh Diallo wala ñoom saa neex? Est-ce que nee nañ leen Jibril dafa feebar? Waxuñu leen ko. Est-ce que toog nañ def émission jékki-jékki ne Jibril de, Yàlla na Yàlla fëgg bopp bi, sunu naataangoo la boo xam ne mu ngi si ay jafe-jafe? Déggu leen ñu wax ko. Ñu ne muut, seeti ji wuñ ko, lijjanti wuñ ko, faale wuñ ko. Kooku dëkk ak yaayam di sonn ba buy sangu sax yaayam moo koy sang. Kooku nekk si jafe-jafe, mujj bi sax caméra yi ñëw tiim ko, mu génn, ku si nekk di jaay naaféq, di naan way Youssou Ndour buy def du wax ak gars yi lu ñuy def ñu ngi koy def ak ay waxu dof, waxu daanu si saret. Gis nga wax bu dofee, nopp yu muy dégg na wér. Sénégal xam nga lu ko yàq? Ay saaneex taxaw fii di jonjal Youssou Ndour taatam mbal ak keneen. Ñun nekkuñ ci yooyu. Ñun Youssou Ndour yoruñu, ku dul Youssou Ndour mënuñoo yor. Dëgg bu jotee dañuy ñëw wax dëgg bi. Yàlla moo bëgg dëgg. Nu ñuy toogee ñu am benn Jibril bu doon liggéey TFM pendant des années, di def ay émissions yi rafet, daal di tëdd feebar pendant 2 at, kenn gisu ko, kenn déggu ko, amul kenn si ñoom ku nu gis plateau TFM mu commencé émission bay tëj ñu ne mu ngi ñaanal Jibril, kenn mus ko dégg. Nañu waxte dëgg. Waaw, léegi kooku génn, ñu taxaw naan way Youssou Ndour def na lu mu mën, buy def du génn di naan nit ñi def naa. Deful dara, deful dara. Yàlla xam na deful dara, parce que Youssou Ndour en tant que milliardaire bu bëggoon jël en charge Jibril, sénégalais duñ jot ne sax Jibril feebar na, da koy wutal visa andi ko bitim réew, fekk kenn du ko yëg. Mais bu ñu defoon, Jibril du tëdd tey fu mu wetu yaayam di jooy. Dañ wante dëgg, nañ bàyyi naa fekk gi. Sénégal dëkk naa fekk la, Sénégal dëkk seytaane la. Boo waxee ñu lay gaaruwaale naan ay nit ñi dañuy wut baakaar. Yéenay wut baakaar, yéen ñii di bëgg luy neex Youssou Ndour wala keneen ak keneen. Ñun xooluñu luy neex Youssou Ndour. Doomu aadama la, ñuy doomu aadama, gënuñu ndey, gënuñu baay. Dëgg Yàllaa ko bëgg. Bu ngeen bëggul dëgg, seen problème la. Dëgg mooy naka la nit doon nekk benn employé benn boîte, feebar pendant 3 ans, dem bay taxaw ñu koy filmer, muy wax ba mënut wax, di sàkku ndimbal pour ñu faj ko. Mais kooku bu amoon lu ko gënal, bu ko Youssou Ndour taxaw woon wala Bouba Ndour taxaw wala waa Futurs Médias taxawu ko, Yàlla xam na ni kooku du génn tey si réseaux sociaux yi. Nañu wante dëgg. Ah, yaayam sànq rek la génn si live bi. Yaayam lu mu wax laay gën a gëm ko beneen doomu aadama lu mu wax. Yaayam ne gisuñu kenn, te c'est vrai, gisuñu kenn. Nañu wante dëgg. Sénégal dañoo naafiq, dañoo naafiq. Ah, Pape Cheikh Diallo, da ngeen ko mës a seetaan mu def benn émission ba ne gars yi dédicace à sunu frère Djibril, il est activement malade, yàlla na Yàlla yëkkati bopp bi? Da ngeen ko dégg seen diggante ak seen borom? Da ngeen ko dégg? Déggu leen ko. Ne ñoonte dëgg lu ñuy def mooy di fecc ay Balla Gari, xaw ma lan ak lan ak lan, seen fecc dof yooyu, ah Waali Gari, ah ñoom ñoo tal ay Waali Gari. Dem leen compte TikTok Pape Cheikh Diallo, ay Waali Gari, Waali Gari, Waali Gari, Waali Gari yooyu ngeen di gis, ay milliers de personnes di ko tapotel. Mais Waali Gari, Waali Gari mënoon na ñëw ne Sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, danoo amoon suñu benn collègue bu tudd Djibril, vraiment actuellement il est malade, ñu ngi ñaan suñu borom yàlla na Yàlla fëgg bopp bi. Même boo laajtewul xaalis, ñu xam ne kii sax ba mu feebaree waxoon ngeen ci moom. Mais kan si ñoom ngeen gis ku si wax? Kan si ñoom ngeen gis ku si wax? Xam nga, man dama bëgg doomu aadama booy wax nga wax te Yàlla tax, nga bañ a wax pour doon ab naaféq. Saa neex ñaata yoon mu ngi def émission TFM? Saa neex da ngeen ko gis mu def émission TFM, balaa muy tëj émission bi ne xarit yi am di jàmm, yéen ñi di ñu seetaan, ñu ngi amoon suñu benn collègue boo xam ne mu ngi doon toog si télé bi di leen bëggal, dafa nekk si tawat, ku ko mën ñaanal na ko ñaanal, yàlla na ko Yàlla fëgg bopp bi. Da ngeen ko gis? Gisu leen ko. Léegi tey la benn Saa neex di jël micro naan way ah nit ñi nañu moytu baakaar, wax lu leen wóorul. Youssou Ndour taxaw, taxawul kenn, dañuy raggataat. Billahi taxawul kenn. Sama gars yi, nañu wante dëgg. Youssou Ndour alal gi mu am, boo waxee yenn nit ñi naan est-ce que force la mu def, force doole mbaam la, parce que de un, c'était son employé. Même bu demee ba liggéeyatul foofu, Yàlla darajal na ko, ubbil na ko, te jour bés muy dee du yóbbaale 1000 francs. Kon li ko Yàlla darajal as tuut na gis ne ko waa ji feebar na ba sonn, na jël benn somme ñëw taxaw ne lii kii laa koy faj. Mais barki démb gis naa biisu xale bu jigéen bi duggoon sunu live, maa ngi dégg mu ne gars yi ñu ngi doon ket ku si nekk 5000 francs. Mais yéen ko déggal seen bopp. Biisu bi di liggéey TFM, ba mu duggee sama live barki démb, mu ne Kaliphone, gars yëpp bureau ba taxawoon nañu pour dimbali Jibril. Ma ne ko nan lañ ko taxawoo? Mu ne ñun ñi fa nekkoon yëpp ku dee teg na 5000 francs. 5000 francs xaalis la, te bu ñu newoon dañuy def sortie, ku si nekk teg 500 000, gars yi dem sortie Maroc wala Dubaï. Bu ñu newoon dañuy def shooting, ku ne teg 50 000. Waa nit ku feebar bay bëgg a dee nga naan teg nañu 5000 francs. 5000 francs day di xaalis. Nañu wante dëgg, duñu ay nit. C'est-à-dire nag yor nañu seeni télé, ku wax ñu jéem la naan dañ lay gën a rëy làmmiñ. Mais nag làmmiñ mënul coob làmmiñ te làmmiñ ñorul. Ñun ku dul Youssou Ndour lijjantiwuñ ko ci réew mi. Ñun dëgg la Yàlla bëgg, ci dëgg googu la ñuy dox. Bu ñu noppee di wax dëgg gi rek, yàlla na nu Yàlla faat. Ñun xooluñu nit milliardaire la ba tax du nu wax dëgg gi. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Waa ji il est gravement malade, il est vraiment malade, il est dans le besoin. Tey jii bu ngeen xoolee, yéen ñëpp gis ngeen vidéo yi ci YouTube, ci Facebook, ci TikTok. Yéen ñëpp lan ngeen gis mooy waa ji dem na sax ba mënut wax, buy wax du nooyi. Ku mel noonu kan ngeen gisoon ku ko taxaw si réseaux sociaux yi? Amut. Il suffit que Dakar Buzz dem foofu joxe numéro Wave pour Sénégalais participer. Il suffit benn Kaliphone def si live ba Malick Naar yëkkati 1 million joxe, ba tey King Saliou yëkkati 2 millions joxe, ba tey d'autres Sénégalais sax di si def live pour ñu mën a taxaw waa jooju. Mais où étaient ses collègues? Te tout le temps ñu ngi def de presse, tout le temps ñu ngi def ay xalaas, tout le temps ñu ngi def seen ay tës, ainsi de suite, ainsi de suite. Dañoon te dëgg. Xam nga dañuy toog fii, ñun bu toog fii di acharné wu ci kaw nit, mais dëgg bu jotee nañu wax rek dëgg. Buñ defee seen erreur, nañu reconnaître que def nañu erreur. Nit ku dul juum nag amut. Mais encore une fois, bu doon taxaw bi war si waa jii di Jibril, taxaw nañ ko barki yonent Yàlla Muhammad, du ñëw tey ñu koy filmer, parce que le fait que ñu filmer ko rek xaawi nañu suturam, parce que Jibril aussi n'est pas quelqu'un mooy loolu. Boo ko déggee mu wax di nga xam ne kii ku jàng français la, kii ko xam ne ku am avenir am la. Mais gis nga ne lépp yàqu na tey, parce que vidéo yi day des YouTube, vidéo yi day des internet. Ay doomam tey dinañ ne waa papa yow kon feebaru nga fa sonn, amoo sax loo fajoo. Loolu gàcce la, qu'on se dise la vérité, loolu gàcce la. Doomu aadama amul lu dul suturaam. Suturaam bu xaawee ko rek dee na benn yoon. Nañu wante dëgg. Ay nit dem nañu ba naan sax Jibril boobu ak yaayam ñoo bokku néeg. Loolu te montre na que il est dans des difficultés, il est dans des difficultés. Magum jëmm bu toll ni moom di dem bay bokk ak yaayam néeg, dëkk si luwaas moom rek ak yaayam néeg, dëkkuñu ay appartement wala leneen. Loolu gàcce la.
Te loolu yëpp tey, sincèrement parler, lu leen ko yóbbee mooy fi mu doon liggéey, parce que nit booy liggéey ci benn entreprise wala ci benn béréb ba feebar fekk la si, loolu triché woo. Lépp lu ñu doon def di jàppale doomu aadama, nañu xam ne lan mooy priorité bi, mooy jàppale ki nga xam ne mu ngi feebar, parce que xam nañ ne feebar mooy presque yaa ngi si diggante dund ak dee. Même bu dee feebar signifie pas dee, mais boo feebaree rek sa benn tànk bi mu ngi àllaaxira. Nañu wante dëgg. Te le gars, il est malade depuis presque 2 ans et plus. Yow science, yow mi di ma seetaan, boo xëyee 8 heures la suba nga yeewu sa diggalal midi, sa bopp bi di métti, da ngay tëddaat. Boo toogee ba 16 heures, même sa bopp bi tanewul, da ngay jéem a doxantu ci boppu kañ bi, parce que bëggoo toog. Koo xam ne nag magum jëmm la, toog 2 ans génnul ci mbedd yi, demul soirée, demul dibiterie, demul je sais pas ses activités, demul fenn. Gis ngeen nu mu méttee, 2 at. Sa yaay dem ba di la sangu, sa yaay daanu ba épaule bi damm. Xool leen loolu, coono yooyu. Léegi kooku ñu ñëw tey, sénégalais yëpp yëg lu mu doon nekkee, ba sénégalais yi def solidarité pour taxawu ko, pour Yàlla dimbali ko. Te luñ ko naroon dimbali benn 5 millions, benn 10 millions pour mën ko andi à l'extérieur. Loolu nag, wax dëgg fa Yàlla, ma Pape Cheikh Diallo mun na ko def si benn une minute. Ñoonte dëgg. Mais après benn Kaliphone mooy génn, ay golo jóge fële bëgg contrecarrer, naan way nanu bàyyi di wutal seen bopp baakaar, genre saaneex yi, naafeq yi. Ah, mooy loolu, ay naafeq lanu, sincèrement parler, ay naafeq lanu, parce que saaneex mu ngi toog bëgg a ragal Youssou Ndour taatam. Moom laa dégg tey mu naan way na nit ñi bàyyi def baakaar, Youssou Ndour du seetaan nit, du def ba pare di wax ci kaw. Deful dara, deful gat, billahi deful. Yàlla xam na ni deful. Bu defoon, barki yonent Yàlla Muhammad, bu defoon ngeen xam ne def na. Nan ngeen di xamee ni def na? Dañuy jékki-jékki, Yàlla na Yàlla guddal fan Jibril, ñu jékki-jékki rek ñu tàggee Jibril. Fan lañ ko tàggee? Dee na Amérique wala dee na France. Gars yi toog ci plateau bi ne ah ndeysaan, ba mu feebaree de, Youssou Ndour ba mu ko yëgee daf ko jël en charge, yóbbu ko France. Mais gis nga, Yàlla sunu borom nanguwul, dee na. Loolu ñu xam ne def na. Mais koo xam ne mu ngi biir Sénégal di galéré wu, di sonn, bu bëggee sangu sax yaayam moo koy sang, amul lu mu lekk, amul lu mu naan. Après ñu bëgg a taxaw fii naan fii la xareeg nag i jaar. Léegi yenn kañey boo waxee ñu naan Kaliphone, yow loo defaral sa réew? Man awma, man awma, man j'ai rien. Bu kenn ne Kaliphone yow loo defaral sa réew, man j'ai rien, awma wala kaana laa ni yéen. Mais Yàlla am na ñu mu may. Ñoom Youssou Ndour, Yàlla may na leen, mënuñu taxaw ne ñoom amuñu. Comme ñoom amuñu excuse, nit tamit warul leen wutal excuse, nit warul leen wutal excuse. Yenn kañe yi ñooy toog, ah Youssou Ndour moom lu mu dee dee mu ngi créer ay emploi. Emploi boo xamante ni daf siy gis boppam, parce que bépp emploi bu mu jël mu ngi siy gis boppam. Bu defar benn business boo xam ne gisu si boppam, day tëj business boobu. Donc arrêtez de doon naafeq loo xamante ni yaa ma gën a xam. Respecter leen Sénégalais yi, il faut être solidaire. Néew di doole na doon solidarité ak moromam néew di doole. Ku amut na dimbali moromam ku amut. Mais yenn néew di doole yi rek ñooy toog fi di ragg taat, ah Youssou Ndour, Youssou Ndour, Youssou Ndour ku baax la. New ñu dafa bon, new ñu dafa bon de. Man du ma toog sama live ne Youssou Ndour dafa bon. Gisuma ko si xeex, gisuma ko si xuloo. Mu ngi am di ubbi ay société am, di jël ay sénégalais. Mais geste bii ñu bàyyi si waa ji nga xam ne dafa feebar ba lot, geste la bu tilim, geste la bu ñaaw, geste bu tilim, geste la bu ñaaw. Gis naa Pape Cheikh Diallo, moom it invité nañ ko benn site, xaw ma lan, Sénégal 7, vidéo yi, moom it muy jaay naafeq, di wàccee verre yi di jooy. Ndeysaan, di wàccee verre yi di jooy, mel ni mësul yëg ni Jibril dafa feebar. Mais yëg na ko. Nañu wante dëgg. Pape Cheikh Diallo, gis naa ko démb si plateau yi, ñëw Jibril, ma ne ndeysaan Jibril nit ku baax. Ma ne ko nii laa ko waxee woon, bu Jibril dee woon rek nii la ñoom Pape Cheikh Diallo ñëwee toog si plateau yi, ah di tuur ay rongoñ, di naan Jibril dem na, di naan nit ku baax la woon. Arrêtez leen d'être hypocrite. Pape Cheikh Diallo, tu avais le temps depuis un mois wala 2 semaines passées pour def plateau spécial dimbali Jibril mu faju ji. Même boo ko deful à la TFM, nga def ko sa compte TikTok, yëgal sénégalais yi, même bu ñu wanewul les vidéos. Xam nga ni tey yéen a poussé Jibril les vidéos génn, yéen a poussé Jibril les vidéos génn. Mais benn Pape Cheikh Diallo bu taxawoon TikTok am ne salaamaaleykum sénégalais yi, xam ngeen Jibril, teg vidéo yu mu doon defee émission yi, naan il est actuellement malade, dañu bëgg ngeen ñëw jàppale ko, élan de solidarité. Vidéo am du génn. Sénégalais yi dañu ne aawe ku ne day teg 1000 francs yi, 2000. Yenn millionnaires yi xam Pape Cheikh Diallo, Viviane Ndour dina joxe dara, Wally Seck dina joxe dara, yeneen d'autres yax bu rëy soi-disant yi ñuy wax Sénégal, ñoom it dinañu joxe dara, comme les Pape Cheikh Diallo. Ñoom fu nu wootee rek, yenn soi-disant yax yi rëy yi dañuy wane seen bopp. Ñoom Kaliphone nag, bu ñu wootee, yax bu tuuti bi mooy wane boppam, borom 5000 yi ak borom 2000 francs yi, borom 1500 yi. Mooy sénégalais. Wante dëgg kaay la ñuy waxante dëgg. Dëgg bu jotee, xoola, mën na génn si gémmiñu xale, mën na génn si gémmiñu mag, parce que dëgg dafa neex a wax, dëgg dafa neex a wax. Bu kenn nekk naa fekku kenn. Ñun, on n'a pas de problème avec Pape Cheikh Diallo, singali wuñ ko, acharné wuñu si kawam, mais Yàlla moo bëgg ngay wax dëgg, parce que Pape Cheikh Diallo travaille à la TFM depuis des années, le gars là Djibril travaille à la TFM depuis des années. Ñoom xamante nañu ba Pape Cheikh sax nee na bu doon ñëw Djibril da koy won ne xale bu yaru la, xale bu baax na. Waa toog nga gis nga kooku mu ngi si dans des difficultés, mais mën nga jékki-jékki sa xel dem ne waaye yéen ana Djibril? Ñu ne Djibril de dafa sonn ba feebar. Ñu ne ah, loolu duñ ko seetaan fenn ba feebar te sonn ba feebar te ñun ñu nekk fii. Non, il faut ñu def élan de solidarité. Allez Abba, foo nekk kaay spécial plateau. Sama gars yi, Djibril il est malade, monsieur le ministre, ñu ngi ñaan ngeen évacuer ko. Même loolu sax geste la. Monsieur le président, ñu ngi ñaan nga évacuer ko. Même loolu geste la, mais ils n'ont rien fait. Ñaanuñu président, ñaanuñu ministre, ñaanuñu sénégalais, ñaanuñu kenn. Après léegi waa ji dem ba xamatul fu muy taxaw, ay mbokkam génn pour sénégalais yi dimbali ko, sénégalais yi commencé ko dimbali, ku nekk jóge fale di def naa fekk naan way Youssou Ndour ku baax la. Newuñu Youssou Ndour ku bon la, waxuñu ko de. Man de waxuma ko, man de newuma Youssou Ndour ku bon la, mais baax dafa fekk ne que bu nit feebaree bay waaj a génn àdduna, nga jël ko en charge, nga dimbali ko. Mais bu leen naan ay mu ngi ko doon taxaw wook mu ngi ko doon taxaw, waxuñu ko, parce que mu ngi ko doon taxaw signifie yëg na feebar na, jël na benn enveloppe taxaw na ko. Loolu du taxaw si un milliardaire. Un milliardaire lu mu mën mooy di suivre tey, suba, gannaaw suba. Mooy commencé nga benn affaire, dafa war a am suivi. Waa ji lu ko waroon heure bi waru koon sax fekk mu toog Sénégal, parce que vi Youssou Ndour visa Europe yomb na ko. Et puis waa ji, il avait son contrat à la TFM, il est malade, nañ ko defaral ay papier. Kii c'est un agent de la TFM, il est gravement malade, signé, caché, wut visa, ñu andi ko bitim réew mu faju, et c'est tout. Mais duñ ko def, duñ ko def. Boo waxee mooy loolu. Mais de toute façon, sénégalais yi nga xam ne Yàlla baaxal na seen xol, sénégalais yi nga xam ne xam nañ ne alal daf sax si xol, mais xooluñu si dara, muy ko mel ni Malick Naar yëkkati na 1 million joxe na, King Saliou yëkkati na 2 millions joxe na, yeneen sénégalais yi ñii joxe nañu 5000, ñii 10 000, ba li nga xamante ni waaw, daa mel ni King Saliou a ngi ci live bi, ma jël ndax joxe na 2 millions yi. Waaw King.
Waaw.
King, mbaa maire bi jot na 2 millions yi?
Ñoom ñaar ñëpp ku si nekk jox naa la.
Dégguñu la de, dégguñu la, sa micro wala lan. Waaw, King Saliou mi yëg na ni Jibril dafa feebar. Ginnaaw Malick Naar ba mu defee 1 million ak lu teg, King Saliou nee na sànq it joxe na 2 millions ak beneen xale 2 millions, muy 4 millions. King, dégguñu la de, wàccal nga defaat demande mbala nga dindi sa écouteurs yi.
Dindi naa ko, dindi naa ko, yaa may dégg?
Dégguñu la, dégguñu la. Wàccal defaat demande bu bees, wàccal defaat demande bu bees, wàccal rek defaat. Sénégalais yi ngi lay bàyyi xel, wàccal defaat demande. Waaw, donc gars yi, nee naa leen Jibril bi nga xam ne moo nekkoon TFM di def émission bu am solo boobu, yëg nañu depuis barki démb dafa feebar ndeke ba sonn. Sénégalais yi bëri yëguñu ko woon, mais ginnaaw bi ñu taalee sunu live ak waa Dakar Buzz, vidéo bu ñu def, sénégalais yi bëri def nañu élan de solidarité pour jàppale ko mu faju. Malick Naar ca Amérique joxe 1 million. King Saliou mi tey nee na moom it joxe na 2 millions. Donc ñu jël King Saliou, xool ndax famille bi jot na 2 millions am. Te tamit King Saliou jox na keneen muy 2 millions, muy 4 millions. King, naka mu?
Nice nii, daa ngi ci jàmm.
Ah.
Yaa ngi si jàmm, yaa may dégg léegi?
Man maay dof bi, maa wàññi woon sama volume, maay dof bi. Dégg nañ la King.
Envoyé naa leen 2 millions, envoyé naa la capture yëpp, envoyé naa la ko.
Ah, da ngay wax rek.
Envoyé naa la ku si nekk 2 millions.
Yónnee nga Jibril 2 millions, yónnee xale boobu tamit feebar 2 millions.
Ñoom ñaar ñëpp ku si nekk envoyé naa la 2 millions léegi nii.
Ci weer bu sori bii.
Nii nii, ku si nekk ko si woo dina la wax di jox naa ko 2 millions.
Non, boo ko waxee kay devant 2700 personnes, loolu sañoo ko fen.
Jox naa leen ko, envoyé naa la capture bi sax, numéro yi yëpp ñu
Non, non, déggoo li mu la. Yow kay, sénégalais yi laay jël benn par benn, ñuy yëg fii di la ñaanal. Toogal ci live bi. Parce que yow da nga soxla ñaan. Parce que tey li nga def, tey am na ñu ko waroon def. Parce que xaalis dafa sax si xol. Tey 4 millions yi nga génnee si benn une heure de temps, parce que matul journée.
Matu ko de.
Parce que sànq nga ko yëg. Nga génnee 2 millions, nga gis beneen xale tamit bu feebar, nga génnee 2 millions, muy 4 millions. Tey doomu aadama, lépp looy def ba yëg ne doomu aadama feebar na, nga jël si sa dërëm nga def si. Jàppal ni sunu borom tiyaaba yum lay bindal Boo sax bul ñaan lu ji quoi, bul dem si kenn ñaanal ma.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, parce que suñu borom moo ne bu mu la mayetee, mayu ma la ko, dama la ko dénk.
Dëgg la.
Pour nga si dimbali ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw.
Dëgg la.
Yow ba Yàlla dogalee gis nga ni Jibril tëdd na feebar, nekk dans le besoin. Yàlla dogal ñu defal ko ket. Barki démb sénégalais yi ñii di teg ay 1000 francs, ñii di teg ay 2000 ndax weer bu sori. Malick Naar yëkkati 1 million joxe.
Dëgg la.
Yow nga yëkkati lu toll ni 2 million nga joxe. Yemale ko foofu, gis nga benn xale bu ndaw boo xam ne tamit mu ngi si diggante dund ak dee. Ba jël affaire yooyu taf ko si bakkan bi.
Dëgg la.
Ba jël 2 millions yónnee xale boobu muy 4 millions. Loo xamante ni ministres yi ñoo ko waroon def.
Dëgg la.
Loo xam ne directeur yee ko waroon def. Loo xam ne milliardaires yi nekk Sénégal la ko waroon def. Yow suñu borom moo tax nga def ko ndax xol bu rafet.
Dëgg la.
Aadama nag boo amul xol bu rafet doo mën a maye.
Dëgg la.
Nit dina yor milliard, mais du si sarax. Yow nga am sa quelques millions war a tabax sa kër. Nga xam ne kër du priorité, luy priorité mooy nit ki nekk ci difficulté naa ko jàppale. Même bu dee da ngay fanaan ci mbedd.
Dëgg la.
Waaw, xaaral ñu jël nit ñi rek.
D'accord.
Ñoom xam naa ni dinañ am lu ñu la wax rek, ku yëg rek wàcc. Comme ça ñu def ko. Dama nekk ci mbedd nag, dama war a dugg nii biir Paris. Xam naa ni king kiiwul sax, xam naa après moo waaw mooy loolu. Waaw, bouclier.
Waaw Kali, xaaral joxe sama
ngeen wax ma déglu.
Waaw, loo bëgg wax si King, geste bu mu def, yëkkati na 4 millions daal di koy dimbali ki nga xam ne mooy Jibril 2 millions, beneen xale bu feebar 2 millions.
Waaw, li ma ci wax mooy Kali kontaan rek, parce que comme li nga wax, fi dëkk bi toll nga yëkkati 4 millions, 4 millions. Xam tey ñu bari buñ ko amoon ñu ngi wër nañu voyager wala yóbbu seen rakk wala nekk ci leneen ak leneen, mais mu xam ne comme li nga wax léegi rek, alalu àdduna du dara, kër yeeg lépp fi lañ koy bàyyi. Tey jii nga jël nit faj ko, mu nga faj ko rek, même boo ko fajutu, mais alal ji nga jël jox ko ko rek, ñeneen ak ñeneen waroon ko koo jox, mu nekkoon société doon liggéey, ñëpp nga def ko, loolu rek ndam la.
Ndeysaan.
Gis nga Kali, man de king moom wax, man de king xaw ma day carte, xaw ma carte, man de carte ma, mais su ma ko mënoon di def di gagné, di mën di dimbali nit ñi, ma koy def. Wax dëgg Yàlla, ndax xaalis bi Kali, xaalis bi nga xam ne moo baax ak bu baaxul kenn xamu ko, wax jee fi ne rek, ndax amul kenn ko xam tey.
Gis nga doguma la fi nga laal léegi.
Waaw.
Parce que boo déggee affaire carte ak ñàkk carte, nit ku carte moo cartal boppam, c'est son problème.
Dëgg la.
Il est majeur et vacciné. Bu carte xaalisam la carte.
Dëgg la.
Bu dee am na beneen sénégalais bu toog ne King Saliou lekk na xaalisam.
Waaw.
Yaakaar naa ni ku lekk xaalisu sénégalais du toog fi di may 4 millions.
Dëgg la.
Kon nag yenn kañe yi di acharné wu ci kawam parce que Yàlla ko ubbil ñooñu moom ba yeboo rek nañu naani dawlin quoi, sincèrement
Man de dama ni Kali soo mënoon di.
Sànq am na ku ma audio, am na ku ma ne Kaliphone, King Saliou ñëw na hôpital Fann. Moo ma fajal sama doom. Man am na ku ma audio loolu sànq, barke yonent bi, jigéen.
Dëgg la.
Nee na ma am na tamit ku ma bind message ne Kaliphone, je connais pas King Saliou, mais je l'ai vu venir hôpital Fann aider des gens. Kon yow maanaam da ngay dem ci hôpital yi, di yëkkati sa alal di jox ñi feebar.
Non, pare na, waaw, kii rek taf.
Yow Ñaanal Yàlla di continuer.
Waaw, taxaw ni.
Ay noon ci yow.
Amiin.
Alors Kali, ma yeggal rek bàyyi Kali, ma yeggali rek, ma yeggali bàyyi nga jël keneen.
Ñëwal.
Ñeneen ñi mën a ñëw jaxas. Dama ni man de xaw ma lay carte, xaw ma carte, mais daal ni muy carte bay gagné, su ma ko mënoon di def di dimbali nit ñi. Ku feebar ma mën laa faj.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla dama koy def. Nee naa la xale li baax, xaalis bi baax ak bi bon kenn xamu ko, Yàlla rek moo xam. Wax jee fi ne rek. Ndax amul kenn koo xam dem nga dee nga ñu suul la. La nga la nee sa bàmmeel nga mun ko wax ni si biti, kenn xamu ko, wax jee fi ne rek.
Dëgg.
Comprendre kon daal dañ lay féliciter di la wax kii fi nga ko jàpp daal. Fi nga ko jàpp foofu la. Parce que li nga def yombul, 4 millions du ay caaxaan Kali. Kon dañ lay santaat bu baax, mais yow Kali, Kali yow it kenn du yow Kali, yow liggéey bi nga def tamit gars yi kontaan nañ vraiment. Yow amal jàmm rek Kali.
Jaajëf, jaajëf, kontaan Bàyyi Sénégalais, vive le king.
kin mooy loolu, kin yow nekk ci rek.
Gars yi commentaire leen ma vive le king, commentaire yi vive King Saliou, vive Saliou. Ma jël sénégalais yi. Vive
Mais Kali léegi bàyyi mu bàyyi la nga ma toog seetaan.
Non, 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 yow foog nga xaar tuuti parce que sénégalais yi bu ñu bëgg wax dañu bëgg ngay fekk. Yàlla na la Yàlla fay sa xol. King Saliou, li nga def d'autres sénégalais mënoon nañ ko def, des milliardaires. King Saliou, li nga def état lañ doon xaar mu def ko, mais pour toog fii di dingat moom, non, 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 démocratie boobu duma ko nangul kenn tey. Baye bokku ne mer nag, man sama TikTok maa ko moom. Ay bi bu doon ay waxu taatu neen lañ fiy wax, am nañu 10 000 partage. Bu doon ay waxu xuur lañ fiy wax, tapote ngeen ba 1 million de tapotage. Dama ne ñaari nit ñoo xam ne dañoo feebaroon ba sonn, ñu doon xaar sénégalais yi ñu war di ket di wéef ay 2000 francs ki ay 1000 francs. Kenn ki xam ngeen ko mooy Jibril bu TFM, sonnoon lottu ba tey jii ñu ne amuñu luñ ko fajee. Ba barki démb Malick Naar yëkkati 1 million daal di joxe, jërëjëf. King Saliou tey ñëw yëkkati ne 2 million daal di may kooku di Jibril. Yemul foofu, King Saliou yëg beneen xale boo xam ne mu ngi si diggante dund ak dee.
Lan moo ko nar a sauver mooy ay ordonnance yu ñu war a jënd. King Saliou tamit yëkkati 2 million daal di def noonu. Bu ngeen fàttale ko si ginnaaw, ndem si Yàlla Yàddoo, Yàlla na ko Yàlla yërëm. King Saliou ba mu yëgee Yàddoo tamit feebar na, yëkkati woon na 2 million joxe. Loolu mooy 6 million si lu ñu jot a gis. Am na loo xam ne daan na ko def si suuf te gisunu. Sénégalais boo xam ne mu ngi jël alalam di ko dimbali ay moromu sénégalais, loolu c'est à saluer, loolu c'est à ñaanal nit ki. Bu ñu demee nag ba gis sénégalais bu yëkkati xaalisam, du xaalisu gouvernement, du xaalisu koñ bi, du xaalisu ASC bi, du xaalisu natt bi, du xaalisu imam bi, du xaalisu jàkka ji, xaalisam la. Même bu dee reposé carte, xaalisam la dem mu mu gagné. Dama ni moom loolu la engagé. Munoon na gagné xaalisam dem jëndee ko sàngara, munoon na gagné xaalisam dem jox ko caga ji, munoon na gagné xaalisam dem tabax ay hôtel, mais dafa gagné xaalisam daal di koy delloo ci sénégalais yi nekk dans le besoin. Dama ni Yàlla sunu borom mooy fay, te Yàlla dina ko fay. Sénégal paa yi di GP mi bëri nañ fa. Sénégal, sénégalais yi di GXBet bëri nañ fa. Sénégal, kii nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, ki mu nommé directeur de l'ONAS, ñëpp xam nañ ko. Te bañ ko nommé ne yaay directeur de l'ONAS, gis nañu tànn beer lu ñu organisé, mbokk yëpp fecc. Waa lan moo tax ñu ne dañuy singali King Saliou? Non, c'est une question.
Dëgg la.
Non, dama ni King Saliou, keroog ba Bassirou Diomaye Faye jékkee jékkee ne jël naa décret ne lii nga xamante ni mooy LONASE, nommé naa fa ki nga xam ne mooy waa jooju Manga, damay fàtte turam. Ay mbokkam danoo fecc ndaw rabbin. Ay nit yu bëri daal di koy dugal ci TikTok beeg ci Facebook bi, daal di nekk yi de mooy directeur LONASE. Lan mooy LONASE? Du carte xaalis.
Dëgg la.
LONASE mooy carte xaalis. Ñaata nit ñooy liggéey agence de LONASE di ay père de famille? Léegi yenn kañe yi ñooy ñëw fii naan King Saliou da ngay jouer ay xbet. Heureusement ne woo King Saliou da ngay jaay doro. Heureusement ne woo King Saliou da ngay naan sàngara. Heureusement ne woo King Saliou da nga dem si jàkka ja daal di sàcc xaalis bi, jaay moquette bi. Heureusement ne woo King Saliou da nga jël paaka jam nit, jël alalam. Da nga ne King Saliou da nga zey carte xaalis. Loolu moom la engagé. Bu dee moog bàmmeelam la, bu ko Yàlla di duma ëllëg, du ko dumaaleeg benn sénégalais. Kon doomu aadama yi, maandu leen. Bu ngeen mënta wax lu baax ci nit, ngeen tëj seen gat yi. King Saliou li mu gagné, encore une fois, jël na ko, dimbali na ko sénégalais yi. Na sénégalais yi fier ci loolu, ñu bàyyi loolu ak nafiq. King Saliou, ku mu fekkoon léegi léegi sa kër, sa baay di imam, bu duggoon ci kër gi ne imam defal ma ñaan, mu def ñaan ba pare yëkkati 1 million jox imam ba, barki rasulillahi, da nga kontaan, sa waa kër kontaan. C'est parce que li mu joxe 4 millions yi da leen a dalut, mais ñi mu dal tey sant nañ ko, gërëm nañ ko.
Bàyyi kee si hôpital bi la nekk sax. Mooy Papa Djigo, si hôpital bi la résidé.
Feebar te tout le temps ñu ngi ñëw si Californie di naan dañoo feebar, wala di dem yeneen sénégalais dañoo feebar. Yàlla sunu borom ubbil la, nga yëkkati di leen jàppale te Yàlla tax. Newoo kenn na la tàccu, newoo kenn na la ñaanal, newoo kenn na la leneen, parce que Yàlla sunu borom mooy fay, te Yàlla gis na li ngay def. Yàlla na Yàlla fay la sa xol. Sénégalais yéen it, Yàlla na Yàlla fay leen. Dama nekk nii di génn te incha Allah rabbi xaw na sedd trop. Si kanam tuuti du fekk ñu am fu ñu toog, dinañu defaat yéen yeneen live incha Allah. King Saliou nee na yónnee na 2 millions yi, yónnee na ma sax capture yi sama WhatsApp, te bu ko waxee def na ko. Bu ko defutoon du ñëw plein live, 3000 personnes toog, mu ne yoxe na 4 millions. Donc loolu c'est à saluer. Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defaral ñëpp salaam. Allez la famille, ba si kanam tuuti incha Allah rabbi. Allez, jaa ngeen jëf. Big up à tout le monde. Amadou Ba si xool, kontaan naa. Ku mer, ku mer cooxam. Wala ku mer ma woo police. Ku mer, ah, police a ngi nii taxaw. Ku mer ma woo police. Allo police, am na ñu mer fii de. Xaaral ma woo police. Ku mer cooxam. Police, andil ma monoti, am na ñu mer. Ah, ku mer cooxam, ku mer cooxam, kuy waaja mer cooxam. Woy boobu mu ngi doog am sens nag. Ku mer cooxam, kuy waaja mer cooxam. Lu ngeen di mer? Lu ngeen gëm Yàlla? Ah, gëm leen Yàlla waaye. Sama train ban heure la? 6 minutes.